Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki julli yi, kon ni leen ko waxee léegi nii rek, ñoo ngi nii tey ci bisu sama maam Soxna Jaara bi, ànd kook Ndiobène TV, di santaat bu baax a baax a baax ci jëf ju rëy ji nga xamante nii Soxna Fatou Diop Ndiarème moom lañ ko daan àndal. Yàlla na ko Yàlla dolli ay leer, Yàlla na ko Soxna Jaara fay. Ñu ànd ak doomam ji muy Soxna Faty Ngañaar ak njabootam gi yëpp, an mu jot ñu koy taxaw taxaw bu rafet bu mel nii. Su ngeen gisee café gi moom Soxna Faty Ngañaar mi sax dolli na ci loo xamante ni soxna si daaw ko def, dool na ci sexaw ak meew, dool na ci sexaw doon ci café ak meew. Loolee lépp yitteem ak xam ni liggéey bi mënta ñàkk li, ndax ku yokku rek da ngaa wàññi. Moom yokk na ci loo xamante ni wax dëgg Yàlla dal na mu xel te xol sedd na ci bu baax a baax a baax. Di ko ñaanal baax fépp foo xam ne woy juróom wa yóbbu na ko fa, mu yóbbu ko fa kawe njort, te yóbbu na ko fa sax, ndax kenn ku ne xam na ni lii ak yokkute la. Café gaa meew gaa ngi nii, café donga ngi nii, sexaw a ngi nii. Kon ñaar yi yokkal na ko ci soxna si ci ab liggéeyam. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax sun borom ci barkeb Cheikh Omar Diop, lépp lu mu ci def ren rek bu ëllëgee mu def ci lu ko raw. Kon ndékki yaa ngi nii te lépp rafet na, ndax bu nee ndékki yi ñu war a defal mburu yeeg sànni si waa kër sëñ Cheikh Ngabou la, te sëñ Cheikh Ngabou ak soxna Fatou Diop bokkul lépp muy léppam, ñu daal di ñëw yor loolu. Kon maanaam liggéey bi day wane ni maanaam liggéey bi moom saa su ne day gën di rafet bu baax a baax a baax. Kon sëñ Bay, lii mooy li nga xam ne bi ñu xëyee suba ci bisu màggal gi muy alxames yi, lii mooy li nga xam ne moom lañ tàmbalee bernde yi, mooy ku fi ñëw doo jàmmat café, ku fi ñëw doo jàmmat mburu. Te loolee lépp mooy liggéey la ko Sëñ Omar ak liggéey la ko Soxna Jaara dong moom lañ ci jublu. Te ñi koy def it ngërëmal soxna si ak ngërëmal Cheikh Omar dong mooy liñ ci bëgg. Xanaa dañuy def benn interview bu ndaw rek daal di jox soxna si, bu ko defee moom mu jàllale ay kàddoom, santaale mboolem ñi nga xam ne ñi ngi koy jàppale ci liggéey bi nga xamante ni bu ñëwee ñëpp dana xam ni soxna Fatou Diop Ndiarème, soxna Faty Ngañaar mi ko fi nekkal yokk na ci loo xamante ni lu kawe njort la. Soxna si, yow noo waajale bis bi, noo waajale café gi ak noo waajale bisu Soxna Jaara bi?
Waaw, sant Yàlla bu baax ak sëñ Omar sun maam ñëpp, di ñaan nag lu ci aw yiw Yàlla jotale ko ci. Waaw, te Yàlla dimbale ñu ba ñuy def lu gën a bari lii sax, bu déwénee ñu def lu gën a ëpp lii, ndax yéene waajur yu baax ya rek. Waaw, kon ku nekk ñaan nga Yàlla bu sa waajur demee la mu nekkoon nga di ci nekk. La ma leen wax rek, aw ma pësteef moo ma ko ëppoon fopp, waaye nag ñaan naa Yàlla lu ma am def ko ci at mu jot incha allahu rabbi. Ñaan Yàlla yéen ñëpp ñu fekke déwén, ñu fekke lépp te tal ko, ngeen yàgg a jiite, ñu yàgg a topp seen ginnaaw. Jërëjëf.
Kon sëñ Bay, loolu mooy li nga xamante ni moom lañ xëyoon waajale ko bisu Soxna Jaara bi. Soo gisee waañ wi, yéene jin am mooy képp ku fi ñëw ba ban naan bisimilah añ baa ngi nii, doo jàmbat kafe, doo jàmbat mburu. Waaye képp ku fi ñëw tamit da nga xam ni man dal ba ma masaana dal, dal bi moom kenn melul ne moom. Ñu ngi waajal xéewal yi te fas nañ yéene lépp luñ fi togg daal suñu sañoon ñëpp danañ ci xéewlu, te ñëpp danañ xam ni kër sëñ Omar Diop moom ci Poroxaan yemut ak génn kër, ndax loolu mooy yitte yi te looluy pëste bi. Di santaat bu baax a baax nag suñ jëwriñ yi àndal liggéey bi, suñ waxee sëñ Cheikh Diop mais nga xamante ni moo jiite mbooloo mi, ànd koog sëñ ñaar ak mboolem xale yi mu ko ànd ak yëpp. Waaye di sant soxna Jàbbalaam Mële ak mboolem ñi mu ko àndal ñëpp, di sant président Soxna Faati Xëdi ak mboolem ñi mu ko àndal ñëpp, ndax cant gi daa mënta ñàkk. Te buñ sañoon fu waay nekk ci àdduna da nga xam ni ñun ñii ñuy tuddee jëwriñ yi ànd ak ñoom liggéey bi, suñ way jur yi ñu àndal yu jigéen yi, tàmbalee ko soxna Anta Mbay, soxna Maga Diop, soxna Jaw na Cuun ak mboolem soxna yi nekk Njóobeen, soxna Mbay ak Diop, ñoom ñëpp sant na leen, gërëm na leen, ndax seen jëf ji ñu def ci Poroxaan ji Yàlla lañ ko seedeel ak Sëñ Omar, te an mu jot day gën di yokk. Góor Yàlla yi àndal liggéey bi, mboolem buntu kër Sëñ Omar, tàmbalee ko kër Sëñ Asan ba kër Sëñ Maxtaar, mboolem mag ñi àndoon ak Sëñ Omar seen njaboot ga, buñ waxee soxna Gaam waa kër soxna Aminta, ñoom ñëpp kenn ku ne ñoo tax ñun ñu ñome ci Poroxaan. Lu nu song daane dañ koy song, te buñ ko songee ñooñee nga xamante ni ñoom lañ àndal liggéey bi, suñ dikkee rek jëf ji day rëy, ba ci soxna Mbencaam, ba ci soxna yaa Maane ak soxna yim àndal, ñooñee ñëpp koo ci lim ab jëfam rek da nga naan xanaa kon kii moo defar bis bi ba mu jag. Kon ñoom ñëpp ñoo ngeen di sant di leen ñaanal ci barkeb soxna si, sun borom yàggal leen fi, yàggal fi seenu njaboot, ba kenn ku nekk la ngay seenu ca kër ga ngay nekk sun borom defal la ko ci barkeb Cheikh Omar Diop baax. Sant nañ soxna Faati Ngaañaar mii bu baax ci yitte jeeg taxawaay bi, sant nañ sëñ Aliou ci yitte jeeg taxawaay bi, waaye sant nañ waa Xayra, sëñ Ousmane Samb, sëñ Ablaye ak.
Ak seenu njaboot ak seeni doom, ñoom ñëpp gis seen taxawaay bi, ndax leen def yitte la. Lii bu ndemee ba man ko, ñoom ñoo ñëw jaayante Sëñ Omar ne nañ wutal Sëñ Omar kër, te booba bu neexoon daan ne nañ ñam ci loolu, waaye nag bu fi yeewee rek ñoom ñoo ko def. Ginaar yii ngay seen ñoom ñoo ko fi ni ngir ñu waajale ko bis bi, kenn bañ a xiif, kenn bañ a mar. Waaw, ñun jox boisson yi muy ñoom sëñ Mahmoud ak sëñ Assane, ñoom ñëpp kulluhum daal sëñ Sey Diop mi jëwriñ ji sant nañ ñëpp, ñëpp ñoon sant ñëpp. Ku ñëwoon sax toog di seetaan rek te indiwoo benn bruit, sant nan la. Ku ñëwoon toog di lekk rek te defoo dara si sant nan la. Ku ñëwoon nekk ci xidma gi ban ñëpp xam ne yow doo nga xidma gi, wallaay naa sim sant gan sant yow muy xidma. Ka toog indiwul bruit, indiwul xeex, xuloowut, toog rek daal di régler benn place sax, kooku ëpp sant, ndax kooka bu yëngaloon dëkk bi yëngu. Kon bu dikkee ba amuk dal, xuloowut, xeexut, moom daa toog rek régler, kooku la njëkk a sant. Ki nga xam ne daa futti ko moom di liggéey ba ne kii moom bu fi jógee moom sayee, kooket moo ka toog di seetaan, ñoom lañ yemale cant gi. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, Yàlla na suñu borom fekkaat ay déwén, te bu déwénee kenn ku nekk loo si def nga def lu ko kawe ci barke Cheikh Omar Diop.